Xale bi dafa war a am kayitu juddu. Ñu jël kaa bi jox ko Ahmed Cissé. Ahmed Cissé jël kaa bi di ko traité, di tooñ naan Massaly moo biiral xale bi. Massaly nag nduróo nga ak xale bi, nduróo ngeen trop. Waaw, nduróo ngeen. Faraluma Ahmed Cissé, mais xale bi yaa ko jur, yaa ko jur de. Dame Sène xam naa ko, jurul xale bi. Massaly, yow yaa jur xale bi. Xale bi yow lay nduróol, dafa nduróog yow trop sax. Faraluma Ahmed Cissé, xale bi yow lay nduróol. Massaly, xale baa ngi nii, kii yaay baayam. Yaay baayam. Ah, ana xale bi sax? Cott ndeyu tubaab yi ñu ngi yokk seen rajo yi. Xale baa ngi nii, gars yi, xale baa ngi nii. Massaly moo ko jur. Massaly, xale bi ci suuf nii, bopp bi boppu Massaly la, tànk yi tànku Massaly la, ndiggali Massaly, baat bi Massaly. So tubaab yaa ngi may déranger nag. Fayal sa rajo bu katt ndeyam bi waay, waay sa cottu ndey waay yow. Ah, ma ni Massaly, nga baal ma àq nag, mais xale bi yow lay nduróol, nduróol, yow yaa ko jur. Gone yi, gone gi sa gone la, yow lay nduróol. Mani Massaly, doom ji Dame Sène juru ko, yow yaa ko jur, sa doom la. Ahmed Cissé nag doomeraam la, ku toj lëfal ndeyam la. Ëmbal jigéen bañ ko ñaaw na. Massaly, ëmbal jigéen bañ ko ñaaw na. Doom ji sa doom la. Man xaaruma sax ay test ADN. Dame Sène, Dame Sène ku diñ la, man xam naa ka, ku diñ la. Faalewuma ko nag, faalewuma ko, ndax sunu ànd yëpp man maa daan yëkkati teraanga man di ko defal, waaye Dame Sène mësul yëkkati teraanga defal ma ko man Soko. Mu ngi may dégg. Man maay ñëw Sénégal jël sama teraanga dem Thiès teral Dame Sène. Mu ñu daje Dakar ma teral ko, ñu daje Thiès ma teral ko. El Hadj Ousseynou Diouf man na ma seede, Ousmane Ndoye, Ousmane Ndoye bu Thiès mën na ko seede. Dama naan dugg kër Dame Sène, ñu toog añ ba laal sunu ataaya. Ñaari jabar la yor Dame Sène, ñaari jabar la yor, niñ koy gisee noonu, ñaari jabar la yor. Kilifa la, ay jabaram dañ ko nopp, ay jabaram dañ ko déggal, ay jabaram dañ ko respecté. Xam naa ci dara, nopp na ay jabaram. Dame Sène du njaaloo, bokkul ci artistes yooyu di wër di katt seen fans yi. Déedéet, kooku du Dame Sène. Man maa koy wax, dama ko xam. Dañoo xuloo nag jamono jii, te waxuma lii pour neexal ko. Bu mu jubóog man moo xam, lijjantiw ma ndeyam, mais dëgg fu ma fekk ma wax ko. Dame Sène mi ñuy jiiñ ni moo jur doomu Massaly bi, loolu ay duul la. Dame Sène juru ko.
Doomu Massaly jëndal ko big, xamoo xale bi ëllëg lu muy dooni. Ñu Yàlla rek a xam. Diomaye Faye mii bu demee ba doon président bu Sénégal, ku ci jur doom fonkal sa doom. Diomaye Faye njaga ñaaw la juddoo, njaga ñaaw ki ko jur xamul woon li muy doon ëllëg. Moom Jomaay sax xamul woon ni moom day dooni président. Xoolu mbiru Yàlla. Massaly nga jur sa doom ne doo ko reconnaître. Doom ji yaa ko jur désormais. Ahmed Cissé, maa ngi ñëw ci yow, maa ngi ñëw ci yow Ahmed. Yàlla moo la toroxal, mënoo ci dara. Man saaga ma ay ndey safuma ndax aw ma jot. Sa kaa bi danga ko bëgg a fay, bëgguloo ku ci wax. Loolu moo tax nga ni Maam Ndiaye Savon lesbienne la. Maam Ndiaye lesbienne, Maam Ndiaye lesbienne. Cóbrame, amigo. Mais boy, cóbrame. Parce que musique bi may dégg ci baar bi daf may déranger. Li may wax du concentré wu. Parce que woy bi quoi, merde quoi, musique bi. Katta ndayu musique bi waay. Foog ma dem déplacé wu mën a wax li ma bëgg a wax, couper sama live. Ahmed Cissé, da nga jaaxle, da ngaa jommi, da ngaa waaru, moo tax nga bëgg a tiit di ma boole ak ay influenceur pour ñu may saaga ay ndey. Man saaga ndey safuma. Sama yaay dañ ko saaga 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 ba léegi ku koy saaga sax gis nga fay naa carte laay fayee carte café gi ma naan carte laa ko fayee. Gis ngeen café gaa gi nii carte, xam ngeen maa riis. Voilà, léegi nag maa fi téye sama bopp. Dama koy guux guuxu yàkkamti, aw ma jot, temps bi dafa cher. Ahmed Cissé, yow ak say influenceur, yow ak sa renfort, masoo dugg seen live avant ñuy génnee say kooy. Kenn masulaa gis ci live xale yu ndaw yooyu. Man ñooñu du ma tudd seen tur, nawloowu ma leen. Sont des petites, amuñu vie. Yow yaa tax seen vie yokk. Ahmed Cissé, ñooñu man duma wax ak ñoom, duma wax ñuy wax. Yàgg nañ ma attaqué te tontuwuma leen. Ay picc picc ndóobin yaay lañ. Ramatu moo cay ndaawandoo dong. Ramatu duma ko tontu, waruloo tontu, dañu lay tardel. Mënu leen saaga sama yaay, saaga sama yaay ba duma wax ci kooyu Ahmed Cissé yi. Ahmed Cissé nag dafa bëgg jaxase carte gi, moo tax mu génn naan Mame Ndiaye Savon lesbienne la. Xam nga nee naa la li nga ni Massaly moo jur xale bi dëgg la, loolu dëgg la, waaye Mame Ndiaye Savon du lesbienne. Yoroo preuve, yoroo saram ndayam. Da nga bëgg a wax loolu parce que maam dof la boo xamante ni ku ko attaqué mu attaqué la. Bu ko defee ngay xuloo ci wàllu lesbienne u Mame Ndiaye pour ñu fàtte yow sa koy. Kenn du la fàtte. Kenn du fàtte say koy, say koy kenn du ko bàyyi, dañ lay ñaawal. Léegi Massaly, xam ngeen lan moo tax Massaly def li mu def? Massaly moom moo jël xale bu jigéen bi fay ko 2 millions bi mu duggee ci live fu Ahmed Cissé di ko ñaan 500 000. Ahmed Cissé yorul dara, Ahmed Cissé amul dara. Mu ni ndaw si yoruma. Massaly dégg ko, Massaly wax ak xale bu jigéen bi, récupérer vidéo bi.
Jox ko Idaali, non damaa ju mën a Idaali, mu jox ko délégué Amar. Délégué Amar xam ngeen ko, délégué mooy booy bi àndoon ak Waly Seck dem aji màkk. Kooku moo waral coow li nag, kookoo génnee vidéo bi. Délégué moomu moo génnee vidéo bi, délégué Amar mooy rakku Cheikh Amar bi, rakku Cheikh Amar taalibe Baye Sall, moom moo génnee kooyu Ahmed Cissé yi, partagé ko Kaliphone Sall. Kaliphone moo ko partagé Adamo. Ñoom affaire bi maanaam mise en scène la. Kaliphone Sall moo yëkkati kooyu Ahmed Cissé jox ko Adamo, waaye Kaliphone ki ko jox moom laa leen wax mooy délégué Amar. Délégué Amar mi Ada mi kii doon saaga Cheikh Amar magam, di ko sosal, di ko waxal lu ñaaw, di waxal délégué Amar lu ñaaw guddi, di waxal délégué Amar lu ñaaw bëccëg. Délégué Amar moomu bi nga xamante ni Massaly jiiñ nañ ko doomu biiral bi mu biiral ba pare daw, te dëgg la, Massaly moo biiral xale bu jigéen boobu naan Dame Sène moo ko biiral. Dame Sène biiralu ko, Dame Sène du katta ku dul jabaram. Man am na benn anecdote, man ak Dame Sène biir Thiès, Dame Sène invité ma, am benn xale bu doon fecc ci piste bi di def yëfu caga. Dame Sène da ko wéq, ni la ko def, xoolal, wéq ko ak tànkam, da ko wéq. Jour boobu dama tiit, ma ne ko Dame Sène yow nii nga def sa soirée, mënuma booy ay caga lañ, loolu la ma ci tegal. Wóor na rasulilaay, Dame Sène dafa wéq caga bi. Xale bi da doon fecc ñëw ba ci Dame Sène naan nii, xoolal, naan nii. Temps yooyu Macin Saint moo génnoon, Macin Saint, feccal Macin Saint, Macin Saint, feccal Macin Saint, Macin Saint moo génnoon jamono jooju en 2020. Li may wax maam Cheikh Ñang bi ci Barcelone mën na ma seede, sa xarit sama xarit maam Cheikh Ñang, tëggkat bu mag boobu. Man nag yow ak maam Cheikh Ñang après soirée bi ñoo romb di ñoo xoolal, jëluñu taxi daam jour boobu, jëluñu taxi, dañoo dox, dañoo doxee doosa ba sa kër, dañoo dox, jëluñu taxi. Amoon nañ lu ñu jëlee taxi, mais dañoo dox entre amis ñuy waxtaan. Jour boobu laa xamanteeg maam Cheikh Ñang, borom Barcelone, borom Salaw, borom Espagne. Maam Cheikh Ñang jàpp tawu bàyyi as goro ko man. Maam Cheikh Ñang bu jàppee du bàyyi. Maam Cheikh tëggal la soirée bi jeex, ñu ànd di dox xoolal ci mbeddu Cees yi. Kon li may wax xam naa ko. Yow doo mooy yàlla, yow Dame Sène doo katt jigéen joo takkul. Yow sa aar nga bëgg, gëm sa aar. Kon xale bi biiraloo ko, ki ko biiral la ñu nii moo waral coow li, mooy ki fay 2 500 000 mu jaral ko mu génnee kooyu Ahmed Cissé ngir mu bàyyi kaa bi. Billaahi wallaahi watallaahi, man Soko duma waxantu. Live bi 30 minutes moo ci des, aw ma jot, aw ma jot. Yéen a ma génnloo, yéen a tax ma génn, waaye aw ma jot. Maam Cheikh Ñang xam nga li may wax. Dame Sène du katt ku dul jabaram, du katt ku dul jabaram. Artiste la boo xamante ni ku gëm boppam la, caaxaanewul boppam, du mooy yàlla. Doom ji Massaly moo ko jur, moo tax Massaly def sacrifice, tëj gémmiñu Ahmed Cissé, ndax Ahmed Cissé li mu doon wax dëgg la ci Massaly. Massaly moo ëmbal xale bi ba noppi abandonné ko. Loolu la Massaly mer génnee 2 500 000 jox ko Lalu Saa. Lalu Saa jël vidéo bi yónneewu ko Massaly de, délégué Amar la ko yónnee, rakku Cheikh Amar, taalibe Serigne Saliou. Délégué Amar jël vidéo bi yónnee ko Kaliphone, Kaliphone jël vidéo bi yónnee ko Adamo, Adamo jël vidéo bi yónnee ko Soko. Nii la affaire bi demee. Ahmed Cissé, xale bi génnee say kooy, avant muy génnee say kooy dugg na sa live di la ñaan 500 000 nga bañ ko ko jox.
Loolu la Cheikh Amar gis, loolu la kii gis, Massaly boole la ak kële, yëkkati xaalis fay ñu génnee say kooy. Sa kooy yi génn nag ñu lay ñaawal, nga ne du fi amee. Képp ku la ñaawal nga menacé ko. Ahmed Cissé, sa diggi lëfal ndey. Yow kaa bi sa yoon nekku ci, jarul ngay jóge Amérique naan nañu def test ADN. Gars yi, Ahmed Cissé seetaan leen ko ak man. Yéen ñi muy laay fal ngeen may saaga ndey, man faalew ma ay saaga, man faalew ma ay saaga. Damay nelaw yi léegi, aw ma jot sax. Nii nii damaa sonn, damay forcé di wax, damay doog a yeewu nii, damay dem tëddi. Maam Ndiaye Savon du lesbienne. Maam Ndiaye Savon gale yi naan yow da ngay jaay àndalaa buri, di jaay àndalaa buri ba noppi sa kooyi ndaw tuuti galaxtaan, amoo dara ci kooyi. Ah, may wax nga naan da ngay jënd ay sëñ Bada wéef, sëñ Bada wéef ak doomeraam yooyu bëgg xaalis, nga may leen xaalis pour ñu lay waxal. Yow katal sa ndey aaraat. Soo bëggee xam ndax liggéeyal naa sama yaay, demal YouTube. Yéen ñiy saaga sama yaay, dem leen YouTube. Sama yaay dugg fii tari Baqara ba naasi ne ma benn doom bii yaa ma gënal 100 doom. Yéen mënatu leen ma xas. Sama yaay setal na sama der bu yàgg. Léegi nag maa leen di def leen naqari te mënu leen ci dara, mënu leen ci dara. Waaw, lu ma waay war a wax, sama yaay waxal na ma ko. Sama yaay, sama yaay moo gën seen yaay. Yéen a ngi taf wàllu yu Ahmed Cissé da koo taf rek kooyam génn. Ahmed Cissé da koo taf rek am gàcce. Man dama kontaan ci sama yaay. Sama yaay daal, bu démb doon tey, bu ma waroon judduwaat àllaaxira sax, yow laay wax nga juraat ma. Sama yaay, fierté maman, tu es je suis fier de toi maman. Ku la tooñ rek Yàlla noq ko, wan ko ko. Baqara ba naasi lay tari. Jigéen nekk jigéen nekk yaay ba noppi di tari Baqara ba naasi, Baqara ba naasi. Yéen seen yaay manul sax xullu azure bi naasi maaliki naasi ilaahi naas min sëri waas waasil xaat naasi. Seen yaay manu ko. Yéen tabat ya daagu yomb gi, seen yaay du ko tari. Man duma wax ak yéen. Man damay xool ku sa yaay di tari Baqara ba naasi, ma xuloog yow. Seen yaay yi mënuñoo tari dara. Seen yaay lu ñu man. Seen yaay jàngul alxuraan. Seen yaay mokkalul dara. Seen yaay moom du yaayu référence. Yéen seen yaay baaxul, sama yaay a baax. Barki salaatul fatiha, seen yaay baaxul. Amuleen yaay ju baax, amuleen yaay ju baax. Man duma leen tontu. Xoolal, doom yaa ngi rawante ci waajur yi. Bu sa yaay baaxee liggéey, foo dem avancé. Seen yaay liggéeyul, doom yi tardé yépp seen yaay liggéeyul, seen yaay liggéeyul. Man sama yaay daf ma liggéeyal, man duma daanu. Barki silaatu ala nabi. Seen yaay baaxul yéen, te man sama yaay dafa baax. Sama yaay moo gën seen yaay, man maa leen gën. Kon coow li ci teen bi, gaa yi amul baag la. Léegi saaga leen ko ba suba, saaga leen sama yaay ba suba. Ahmed Cissé lii yëpp moom moo koy def. Dafa bëgg influenceurs yi sénégalais yi di xuloo ci seen biir. Kenn masul gis Ahmed Cissé di romba live fu jàmbur di fa dugg. Masul dem ci live fu monsieur le juge, masul dem ci live fu doomu aadama, masul dem ci live fu sëñ Bada. Waaye sa koy génn, sa koy génn fu ne nga dem fa di wut ku la dimbali. Ñooñu mënuñu la dimbali, mënuñ ci dara. Man su ma jëlee sama statut di fa dugal say kooy di ko partager, ñooñu mënuñu ma dindiloo dara. Saaga ndey yi mënuma décourager loo. Barki salaatu ala nabi, man maa gën a katta ndeyam ku Yàlla bind. Damay dëgg sa ndey, doo ci man tuunu ndeyam. Sa yaay Xadija dinaa ŋaayi data bi dugal ci Espagne, mënoo ci dara.